Tout de suite, la revue des unes des journaux parus ce vendredi matin. Yëglekaay yi li ñu xëyee tey jile ak Chérif lañ ci àndal, ñu tàmbali ko ak L'Observateur.
L'Observateur, leaderu Pastef moo nekk ci une bi, Ousmane Sonko, heure d'investiture. Mu mel ni kon fitna ma nga cay xeeñ, ndax nag gouverneur bi tere na kon lii di rassemblement yi nga xamante ni kon moo waroon am fii ci Ndakaaru. Tontu du forox ba tax na kon waa Pastef ñoom it tontu noonu gouverneur bu Ndakaaru, nee nañ ko daal nul ne peut empêcher, kon kenn mënut a tere moom Ousmane Sonko kon ñu daal di koy investir mu bokk ci élection présidentielle yu février 2024 yi. Moom sax Sonko tey war naa def benn déclaration buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi de L'Observateur. L'Observateur def na également ci élection présidentielle yi, lii nag muñ ko tuddee l'offensive des candidats fantoches, ñi nga xamante daal daanaka gis nga leen rek, kenn xamut ñooy ñan ak fu ñu jóge yu ni mel. Lan moo tax kon mbir mi daal di leen ji xiir? Yéenekaay bi def na ci taxaw seetlu. Adji Sarr mi moom nee na day yóbbu Atepa Goudiaby di Pierre, architecte bi, ca yoon, ndax benn plainte rek bu mu ko daal di plainte. Mi ngi sàkk kon architecte bi daal di koy fay 50 millions de francs CFA. Wàllu wér-gu-yaram ba léegi alerte am na rek ci rougeole, mi ngi noonu kon mu mel ni rek jàngoro ngas jooju daal am na nag préoccupation bu ci am, plus de 400 cas yoo xamante ne relevé nañ ko ci région yëpp sauf Fatick. Explication docteur Bouly Diop.
Chérif, Ñu defaraat micro bi tuuti. Yaa ngi wax ba seetlu woon ni sa micro bi dafa wadd sànq ba léegi, daa mel ni yaa ngi wax ci ngelaw li. Le temps que ngay defaraat micro bi ñu mën a continuer. Grand mbubb bi la, xam naa ne da nga koo àbb. Lan moo la teree sol sa yére yi nga xam ne ñoo la jot, nga sol grand mbubb bi di jaar fu nekk ba waddal sa micro bi? Voilà, boo ko defaree rek.
Boo ko lonkee baax na.
Boo ko waaw, boo ko keppaatee doon ci catu grand mbubb bi ñu mën a eggali. Voilà, ayca, defe naa c'est bon de, ayca.
Kon ñu wàññeekuwaat, waaw.
Ayca.
Ñu ñëwaat comme ni ñu ko waxee rek, L'Observateur daal dina ñëw ci Ousmane Sonko ak investiture bi, heure d'investiture. Mel ni kon fitna mi ngi xeeñ rek ci boobee investiture ak interdiction gouverneur bu Ndakaaru bi nga xamante ni kon ak réponse musclée bu waa Pastef. Ñoom nee nañ kenn mënut a tere Ousmane Sonko ñu daal di koy investir et puis di mu bokk ci élection présidentielle yu atum 2024 yi. Sonko nag tey dina def benn déclaration sukkandikoo ci yéenekaay bi. Yéenekaay bi def na taxaw seetlu également ci élection présidentielle ak ñim tuddee kon des candidats fantoches, gaa yoo xam daal kenn xamul ñooy ñan ak fun jógee ak lu leen dugal ci mbir mi ba bëgg ñu jox ci géew bi. Adji Sarr it nee na day porter plainte Pierre Goudiaby Atepa di architecte bi, laaj ko mu fay ko 50 millions de francs CFA. Moom soxna si rougeole tamit gis nga ko rek, jàngoro ji nga xamante ni fii ci Sénégal lu toll kon ci 400 ci ay cas relevé nañ leen ci daanaka région yëpp am na fa moom jàngoro ji sauf Fatick. Docteur Bouly Diop bi nga xamante ni kon mi ngi ci ministère de la Santé, ñu dénk ko mbiram surveillance épidémiologique, kon am na ay explication yi nga xamante ni rek joxe na ko ci lan moo waral kon jàngoro ji ñu gis ko fii ci Sénégal, mbiram immigration clandestine ak gouvernement bi nga xamante ni projet milliards yi bari na trop, terewut kon ñii faatu bari na. Et puis tamit ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy wàllu tàggat yaram, éliminatoire Coupe du monde, Lions yi nga xamante ni kon derby am na ca biir nag, muy Mauritanie bi nga xamante ni kon suñu dëkkandoo la ak cauchemar muy waa Togo yi nga xamante ni ci atum 2006 ñoo tere woon Sénégal dem ca Coupe du monde ba. Et puis tamit li nga xamante rek jëm na ci ay rebondissement sur match bi nga xamante ni gis nga ko 11 milliards marché la jëm kon ci tabaxaat lycée bu Limamoulaye.
Ñu jàll ci Enquête.
Ñëw ci obsession du candidat de consensus. Benno Bokk Yaakaar lay wax nag ba léegi kon ñi ngi xaar Macky Sall. Yéen kaay bi dana normalement tey moom Macky Sall war naa désigner kan moo war a nekk candidat bu Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yooyu. Portrait robot bi nag ngi ne buñ sukkandikoo ci ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo nekk biir APR, mu mel ni kon gis nga ko recherché Amadou Ba, tudd nañ ci turam ak ñeneen ñoo xamante ni kon ñi ngi ci biir yéenekaay bi. Yéenekaay bi également ci ministre bi nga xamante ni mooy sax le premier ministre Amadou Ba ak objectif 3000 milliards yi nga xam de francs CFA ngir financer lii di PME yi, di rek petite et moyenne entreprise.
Le Quotidien lu mu xëyee?
Rassemblement de demain, le gouverneur ferme Dakar, muy gouverneur bu Dakar bi nga xamante ni kon tere na ndaje yi waa Pastef waroon a am ngir investir Ousmane Sonko. Meeting d'investiture boobu ak yeneen yoo xam ne daal ci biir réew mi la tere nañ ko, rawatina Pastef bi nga xamante ni nee nañ ñoom dañuy maintenir rassemblement ba ci stade Amadou Barry nekk fële ci Guédiawaye. Immigration clandestine, état bi nag gis nga ko bu tàngee moom daanaka ñiy faatu bari na trop. Université delloo ndukkal le professeur Ibrahima Thioub ba mu dugg ci histoire ba faw. Karim Wade kon seule alternative buñ sukkandikoo kon ci Sénégal diaspora yi.
Le Soleil.
Le Soleil moom le premier ministre moo nekk ci xëtu yenn kaa bi di Amadou Ba. Moom nag mi ngi rek Li naan mbiram guichet unique ngir accès rek lu PME yi ci wàllu financement yi ak yu nu mel. Chiffre yi nag bëri na, gis nga ko, objectif 2028, passé de 10 % à près de 30 % portefeuille destiné kon maanaam li nga xam ne moom lañu jagleel les petites et moyennes entreprises. Moom nag mi ngi saluer engagement patriotique bu certains acteurs publics ak privé bi. Lu toll kon gis nga rek ci 7000 milliards tam ñi ngi ko ciy tudd jëm kon ci ay intention d'investissement. Sénégal xam na ay adversaire am jëm kon ci Coupe du monde bi ñuy waajal ci atum 2026 ak éliminatoire yi.
Waaye suñu naataango Libération.
Libération des na ci émigration clandestine ba léegi. Am na ñaari néew yoo xamante ni gisaat nañ leen, mu fekki kon juróom-benn yi nga xamante ni ñoom lañ compté woon démb. Kon juróom-ñetti corps retrouvé nañ leen. Mi ngi nii buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi. 5 heures du matin kon la mbir bi daal di am bërki démb. Quatre passagers yoo xamante secouru na leen. Le reste de l'équipage toll kon ak 56 membres yoo xamante ni kon disparaître nañ, kenn gisu leen. Terewul gone yaa ngi dem ba léegi, ndax la marine nationale intercepté na toujours fële ca Saint-Louis benn embarcation di gaal goo xamante ni kon 71 ci ay passagers ñoo ci nekkoon ngir dem ca Europe. Ministre de l'Intérieur nag nee na gone yi li tax ñuy dem du jafe-jafe ci wàllu koom, ndax ñoom am nañ xaalis moo tax ñuy cotiser di bokk. David Diatta mi moom di maire bu Kafountine nee na ci rescapé yi nga xamante ni ñoo jóge ci gaal ga jóge woon ci Kafountine weddi nañ communiqué ministère des Affaires étrangères. Ñu des ca Ziguinchor ba léegi, ndax René Capain Bassène moom nee na ba léegi dafa def grève de la faim, am jafe-jafe ci wàllu santé ba tax na sax gis nga ko ñu daal di koy interné. Investiture Sonko, yenn kaay bi def ci taxaw seetlu.
Tribune.
Ak ministre de l'Intérieur, sa visite à Saint-Louis moo 50 rescapés yi démb. Moom nag nee na rek drame bi ak 300 migrants yi nga xamante ni ñàkk nañ seen bakkan. Waa UNAPES nag di kuréel gi nga xamante ni ñoo ànd ci pêche artisanale fii ci Sénégal. Kon situation bi daal nee na état bi lu di njaag mooy njaag, ndax jën yi gisatuñ ko ci géej gi ba gone yaa ngi dem.
Les Échos lu mu xëyee?
Ci loolu la daal des ba léegi ak chavirement, maanaam suux gi nga xamante ni gaal gi suux na ko fële ca Ndar. Rescapé yi ñi ngi raconté kon le drame bari na trop. Gis nga kii nee na vers 14 heures ñi nga xam ñoo leen diriger pirogue bi ñoo commencé rek di xeex seen biir, di xuloo ak yu ni mel. Ak tamit la mer nous a entraîné, benn genre tourbillon boo xam daal gis nga mbir mi réer na. C'était le sauve qui peut, lu waaye xam daal boote doomam, mbir mi jaxasoo jaxasoo goo xamante ni kon ci la nit ñi commencé ami jafe-jafe. Gouverneur bu Ndakaaru tere na Ousmane Sonko mu daal di amal kon ndaje fii, ba tax na moom Sonko dina réagir. Assemblée nationale convoqué nañ ko en session extraordinaire lundi. Le président Macky Sall tamit, Ablaye Sow moom nee na c'est un don pour le Sénégal, moom moo xamante ni kàddu na ko. Et puis Adji Sarr ak ni kon traduire na kii di Pierre Goudiaby Atepa ci justice, di ko sàkku nag mu daal di koy fay. Ñoom nag seen jàkkaarloo sax le 10 août la.
Bés bi Le Jour la ñuy def.
Meeting de Pastef interdit, les forces de défense et de sécurité kon ñi ngi ci alerte, ndax weekend bi luñ ko bëggoon a am la rue nag moom investi Sonko, ba tax na kon gouverneur bi moom dafa jàpp ni kaw bi nga xamante ni moom la Sonko waxoon ak tamit émeute juin yi moom la invoqué ba tere lu ni mel. Am na ay indice de risque réel nag de trouble à l'ordre public. Pastef maintenir boobee ndaje lan bëgg sax fële ci stade Amadou Barry bu Guédiawaye, ndax fa la bëggoon a amee. Et puis tamit ñëw rek ci li nga xamante ne mooy rapport bi inspection du travail jëm kon ci statistiques yi ci wàllu liggéey. Et puis tamit Sénégal xam na ay adversaire am, Sénégal moom ñiy sàcc câble yi lan bëgg a jàkkaarloo.
L'As Quotidien.
Le gouverneur kon gis nga ko adopte moom it gat sa gat sa bi waa Pastef waxoon daal foofu la bëgg a dem ak ñoom di defante, ba tax na mu daal di jël dogal arrêté tere li nga xamante ni moo jëm ci wàllu manifestation. Secteur privé à l'assaut de la magistrature, ndax Anta Ngom mi moo tax kon ñi nekk ci secteur privé nee na ñoom it dañoo bëgg a jiite réew mi.
Vox Populi lu mu xëyee tey?
Gouverneur bi tere na kon investiture bu Ousmane Sonko, nee na rek menace de trouble à l'ordre public moo tax, suite à une déclaration bi nga xamante ni waa parti bi defoon na ko, promettant kon entre autres d'installer le chaos, mooy li Sonko waxoon ca France 24. Sonko ak waa Pastef moom gis nga leen ñi ngi maintenir kon seen cérémonie d'investiture bi. Et puis tamit xalab bu baax a baax Alhassane Sall mi nga xamante ni mooy gouverneur bu Ndakaaru.
Ñu jàll ci Source A.
Ñëw ci li nga xamante ni mooy risque yi pour Macky Sall ci candidature bu Benno Bokk Yaakaar avant monte vote résolution bi, ndax nee na gis nga ko candidat yi daal mën nañ koo xaar le 15. Et puis tamit Moundiaye Cissé bu ONG 3D nee na député yi bu fekkente ne ànduñ ci choix Macky Sall mën nañoo galgal ci Assemblée nationale ku mel ni Karim Wade, Khalifa Sall, ndax comme ni ñu ko waxee lundi quand même procédure d'urgence la ñuy daje ngir càmbar lu ni mel, muy loo xamante joon. Kii nag moom mi ngi ci Parti socialiste, muy Abdou Karim Mbengue, moom il vide son sac. Nee na rek le CEN muy secrétariat exécutif national musul jox carte blanche Personne ngir rek kon ñu wax mbiram candidature ci mbir. Et puis position mooy PS quand même dafa war a am candidat, muy koo xamante ni kon yëkkati na ko. Waa PS dafa mel ni ñu ngi bëgg a ber yoon ñoom it.
Le Témoin quotidien.
Le Parti socialiste sax mi ngi nii ci xëtu yéenekaay bi ak Aminata Mbengue Ndiaye: pas de candidat du PS en 2024. Loolu bu amee, mën nañu rek signe déclin la irréversible, maanaam buñ ci duggee moom génnaat ci du jafe. Muy parti boo xamante ni kon ci taarixu Sénégal jiite nañ réew mi 40 ans. Interdiction manifestation populaire bu Pastef, le gouverneur kon daal di koy tere. Sonko investi kon dafa moo sàgganul à huis clos lay doon, ndax du am mbooloo moo xamante ni ñoom ñoo ci ànd ak moom.
Ñu jàll ci Sud Quotidien.
Ci noonu sax ba léegi rek ak gouverneur bu Dakar bi nga xamante ni kon tere na ko, haute autorité Pastef moom confirmé nañ li nga xamante ni moom mooy candidature Pastef. Et puis le professeur Ibrahima Thioub élevé au panthéon du savoir, ndax xam-xam ak jaar-jaaram tax na kon démb université delloo ko ndukkal.
Macha Allah, tàggat yaram ak Record.
Ci mondial bi ak tirage au sort, les Lions avec kon la RD Congo, la Mauritanie. Mu mel ni kon xam nañ seen i adversaire, Maroc, Cameroun, Algérie épargné. Ah, groupe yaa ngi daal les détails li nga xamante ni mooy boobee tirage. Wàllu basket tamit, le casting de 2023 est meilleur, mais muy Tafa Gueye mi nga xamante ni mooy sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal moo yëkkati yooyee kàddu.
Stade.
Un derby et des retrouvailles au menu des Lions, jëm kon ci li nga xamante ni mooy tirage au sort éliminatoire Coupe du monde 2026. Ah, Sénégal xam na rek ñi nga xamante ni ñoom lay ànd ak ci ñoom nag. Show derby baa ngi noonu ak Mauritanie, retrouvailles entre Lions et Éperviers, waa Togo yi nga xamante ni kon am na lu ñu fiy defoon Adebayor ak daal yu nuroowut ya ba Sénégal seen yaakaar tas ca stade Léopold Sédar Senghor ci atum 2005 la woon. Ñi ngi doon waajal mondial bu 2006 ba. Et puis République démocratique du Congo et les petits poucets, muy ñaari Soudan itam jël ñoo xeeb ndax mën fee indi surprise, ñun jara jël au sérieux. Et puis le dossier Iliman Ndiaye bouclé ce week-end, question la boo xamante ni stade mi ngi koy laaj, ndax moom sëñ Iliman ñi ngi koy xaar fële nga xamante ni kon mooy ca peut-être Olympique de Marseille. Et puis Sadio Mané tamit ak Bayern daf mel ni daal ña nga ca ba léegi.
Sunu Lamb.
Kaw les plus retentissants dans l'arena, mu mel ne rek ñëw na ci Modou Lo, Kayré, Malick Niang, Adama Diouf. Bii moom Modou Lo la woon, moo defoon kaw ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène. Histoire làmb ji daal ak jaar-jaar yi su lay yenn kaay bi doon def taxaw seetlu.
Jërëjëf, merci Chérif. Ba si kanam mën nga indi L'Observateur ci ponk bi ñuy waxtaanee tey jile. Alaaji Malick, tey comme ni ko journaux yu bëri xëyee tey jile, gouverneur bu Ndakaaru tere kon waa Pastef ak li ñu namoon amal ci week-end bi, muy investir seen jiit Ousmane Sonko ci.